Kii waxuma la dara, waaye caga na ba ta wax ju neex.
Góor gu caga nag, kaay ma wax la, gis nga ma chérie, affaire yi du awra bu rëy de. Barke salaatul fatiha, du gis nga kële yor na lu rëy waaye mënul duuli gàtt.
May bi
Loolu moom zéro ñoo yam. Awra bu rëy ta cagawoo moom ci góor mook zéro ñoo yam, zéro. Xam nga luy zéro? Waaye yow, lii lan la yow? Wooy, TikTok, tapate leen live bi, live bi dañ ko signalé, tapate leen balaa live bi di tëb. Xam naa ne ci tëb la yem wala mu coupé taalaat ko. Woo yow, lii lu mu doon yow? Woo yow, xoolal li yow. Ak càq duusu yow.
Bay besti.
Woo yow.
Waaw, ay dama jàpp.
Waa ji jóge na de. Waa yow, ah.
Bay besti, bay besti, kii sama ko.
Ah, waaye awra bi rafet na nag, rafet na de. Ñuulaay bu bula la yor waaye rafet na.
Waaye bay besti, kii sama copain la.
Waa.
Man nag, xam nga, amoon naa jëkkër, dafa divorcé ni sama jëkkër. Bay besti dafa yëpp bare. Gis nga baax boobu tëddee ci lal bi. Bu ma ñëwut jege ko, moom du mus a ñëw. Du lekk xaal, du def dara. Yëpp bare tellement que ma gis ne loolu commencé dama soof, ma génn ci sëy bi.
Nga ne sa jëkkër la kii?
Déedéet, kii sama copain la, sama jëkkër bi ba divorcé laa lay expliqué.
Ah, ok.
Alors sapeur léegi bi du divorcé, kii nag sama copain la, njëkkoon dama bëgg avant may am jëkkër bi, booba daa xewul woon.
Waa.
Bay besti, léegi bi ñu nekkee, bay besti, xale bi boo caga. Bay besti, kii waxuma la dara, waaye bu ma dee lekkal xaal, macha Allah. Mais nag gisuma woon tubéy bi, ndax bi nu yegsee rek comme ni ma koy teg, man sentir naa ne am na lu kii fii daal.
Waaw.
Léegi après bi mu demee ba ma war a dugal sama loxo, faa ma jot appel am benn proche bu décédé, ma daal ñu daal di koy arrêté foofu. Léegi par la suite après ma ne ko dama bëgg.
Au moment où ngay dem pour dugal sa loxo ci biir kii ba.
Waaw, pour làmb bu jot benn appel, benn proche moo décédé, jot arrêté ko foofu, ñu dem. Léegi après bi yooyu passé nag, bëgg démb ma ne ko dama bëgg nga woo rek ma xool affaire yi, yaa ma gën a xam.
Nga testé waa.
Ma woowee noonu di sangu, waaye ba si loo gis fii?
Yow kay laa koy laaj, ma chérie. Ah, yow tamit foo luy loolu da nga neex. Yow loo gis yow? Li nga gis donc laa gis, loo gis?
Dama gis de dijj na de, waaye gàttul.
Gàtt.
Waaw.
Mook sa ex ko ëppale?
Kee moo gën a guddale, kii nag moo gën a dijjale, mais kee moo gën a guddale.
Ah ah, mais tam day joué de. Ma ne ko te kële da daan dem ba ziyaare ca fond ba, fond ba mel ni kuy waaj a dem si sa dënn bi noonu.
Waaye Bonul, bonul, doo yëg dara, bay bi ci doo yëg dara.
Non mais ah, damay bañ rek mu egg level yoo xam ne kii du fa mën a egg. Kii awra bi baax na de, awra bi ndawul de.
Ndaw tabat femme clitoridienne nga te kii waxuma la dara, waaye caga na ba ta wax ju neex.
Góor gu caga nag, kaay ma wax la, gis nga ma chérie, affaire yi du awra bu rëy de. Barke salaatul fatiha, du gis nga kële yor na lu rëy waaye mënul duuli gàtt.
Bay bi
Loolu moom zéro ñoo yam. Awra bu rëy ta cagawoo moom ci góor mook zéro ñoo yam, zéro. Xam nga luy zéro? Cela veut dire mu yëg sa kaw nga mel ni néewu lañ teg sa kaw, doo sentir dara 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 dara.
Billaahi, billaahi.
Góor gu munul moom, merci rek. Affaire yi du awra bu rëy bu kii de. C'est vrai que wax dëgg Yàlla, le minimum dañ koy laaj ci awra, awra boo xam ne voilà, di nga sentir ne góor moo nekk sa kaw quand même, il faut dire la vérité. Mais affaire yi du awra fas, affaire yi du awra nag, affaire yi du awra ëbëy, déedéet. Affaire yi ci góor gu mën la, góor gu wëyu, góor gu caga, góor gu xam fu muy jaar jigéen, góor goo xam ne ci préliminaire yi rek bu la jàppee nga wëy mbay. Waxuma la bu awra duggee. Allahu akbar, loolu émeute la.
Kii dafa Man dafa man bay bi si kii dafa man bay bi si kii bu ma jàppee ba bàyyi ma, macha Allah, dafa man, dafa jag ba pare, dafa mën a joxe xaalis, dafa tabe.
Caga ba pare mën a joxe xaalis, da ngay dégg lii rek, ñaari combinaison yu ma gën a neex ci góor ci la bokk.
Bay bi si dafa
Góor gu caga, góor gu mën a joxe xaalis, ñaar yooyu dama koy bëgg si, dama koy bëgg yow.
Bay bi si xam nga du xaar nga ñaan ko.
Day jékki saa yi envoyé naa la Defal nangam ak nangam, envoyé naa la, defal la say doom, envoyé naa la, macha Allah daal, mention spéciale.
Dafa mën.
Léegi nag
Kooku góor la, kooku vrai réel liñ naan góor, kooku góor la.
Comme joxe nga sa accord, léegi maa ngi dugg, dinaa la.
Kooku góor la de, ma chérie, dugal la, góor gu mën rek, góor gu caga. Eh, boo duggee ci biir néeg bi doo toog ko defati, du la may dara te loo ko may mu yóbbu ngéwél. Waaw.
Gis nga ko.
Boo ko gisul, yàlla naa dee. Ci lundi bi nii ma commencé genre vidéo yi, ah, waaye ragaluma loolu. Ah, xale bu jigéen bi tamit mu yow. Waaw.
Instant yi sama xol bi mënuma laa wax metti gi muy metti may bés te boo ko gisee sama jëkkër di yaaram yaaram lu naka yow ak siicoom bu gudd bu siicoom bu gudd boobu.
Voilà. Gis nga siicu bi, ah, affaire yi neex nag. Ku jigéen ki de ginnaaw la wan jëkkëru jàmbur ji, waaye yow sa borom kër tamit li mu yor baax na de. Waa jàng koddal ba ay si ma chérie, doo bàyyi ma dul lu ne ci vidéo bi tamit. Dañ kumpay man xam. Waaye yow noo def ba gis ko? Yow dangaa fuyete téléphone am?
Sama voilà, non, daf ma abaloon pour may woo, ma woo sama yaay.
Waaw.
Léegi ma woo sama yaay ba pare, au lieu que ma yem ca, ma ne xaaral ma dugg WhatsApp. Comme
Yow est-ce que sa yaay nga doon woo kon?
Bëggee ma ko woon sax.
Est-ce que sa yaay nga doon woo?
Bilaay bilaay, damaa woo sama yaay pour wax ak moom ci gàmmu gi yooyu.
Ah.
Ma génn, ma ne xaar ma dugg WhatsApp xool discussion bi. Man daal naka laa dugg, mu archivé ko. Mooy discussion boo duggee WhatsApp dañ koy archivé. Ma dugg foofu, maa ngi gis muy wax ak xale bu jigéen bi comme si que maa gis kii di ibaadu.
Kon yow sa jëkkër ji mooy ibaadu xarit.
Billaay, ak siicoom bu gudd.
Kon yes.
Léegi
Ibaadu de, au moins sol na kawas. Au moins koddal na, mais sol na kawasam bu baax. Xale bu góor bi tëdd ci kawlal bi mel ni kuy xaar jigéen. Xale bu jigéen bi ñëw toog ci kaw waa ji, won ko ginnaaw, di fa aller retour lu ama am jom, di ko dëbb ba mu bay dëbb awra bi, di damm awra bi.
Ay bés.
Dëbb na ko ba mu nooy de.
Ay bés.
Non, dama doon kii rek expliquer, ma chérie, j'ai rien contre toi, dama doon expliquer rek. Waaw, lu nekk ci vidéo bi, ne m'en veux pas. Léegi yow, qu'est-ce que tu veux, mon petit cœur?
Loo may conseillé kay?
Ci la.
Comme si vidéo beeg yooyu, lu mu mën a wax sama jëkkër te billaay maa bi sax man 6 mois rek lañ def, 6 mois de mariage kese lañ defa ko.
Yéen kawlal bi, yéen a ngi defante yii ou pas?
Billaay maa ngi koy maa ngi xam man sa élément la.
Damay laajte rek, xam nga newuma ca biir néeg ba, ma chérie.
Billaay maa bi.
Yaa ngi koy dëbb ba mu nooy.
Di def mën naa ko, maa ngi koy dëbb ba mu mokk. Xale góor yi ñoo dul yem rek benn place.
Ay doomaraam lañ, defkat yu bon yi laay
Maa ngi koy dëbb ba mu mokk, maa ngi live kii bi.
Privé bi.
Privé bi.
Mais ma chérie, cela veut dire moom du doyal, yow dongu la am comme jigéen, comme jabar, pardon, naan comme jigéen.
Man kese may aawoom waa.
Waaw, dadul doyal, ay kuti lañ, loo leen def du leen doy.
May wax na xale bu jigéen bi di riij noonu, muy siitu noonu, maa ngi des nga yaakaar ne loolu yoon la.
Waaw, léegi mettre ko devant le fait accompli. Sa jëkkër lan la signé, polygamie wala monogamie?
Monogamie.
Monogamie la signé. En plus doomaraam ji wan ko do yëfu doomaraam yi mu def, ma chérie. Ñoom génn lañ leen wax labat, waxuñu leen ñu dem di tëddante. Même bu dee quatre jabar sax la, même bu dee 10 jabar sax la signé, warul dem di tëddanteeg yeneen jigéen yu dul jabaram. Loolu l'islam sax da koo interdire. Waaye ñoom balaa ñu lay wax lu l'islam wax rek, ñu am toor, doomu xaraam yi.
Ah, dinaa ko mettre.
Mettre ko devant le fait accompli, wan ko li nga gis, ma chérie, bul tiit, bul ragal.
Waa, baax na, bu wàccee dinaa ko.
Waa kay, bu wàccee wan ko ko ba pare, nga laaj ko lii pour lan la. Nga ne ko à 6 mois seulement, 6 mois de mariage nga def ma lii. Yow bu ñu defee 2 ans, xanaa yow mooy feebar bu bon bi nga may andi sama biir taati. Wax ko ko, ma chérie, bu ragal.
Dinaa ko wax, billaay.
Waa kay, mu ngi noonu.
Parce que man du ma nëbb sama dëgg.
Waa kay, c'est bien, ma chérie.
Baax na.
Allez, bisous, courage.
Ok, merci, jërëjëf.
Courage de, parce que tu en as besoin. Du gis nga daa mel ni kële jëkkëru ibaadoom bi tëdd ak mindaan bi ba ëmbal ko. Kii tamit jëkkëru, niñ koy waxatee, jëkkëram ibaadu la. Boo gisee ni xale bu jigéen di dëbbee awra bi, laisse tomber, ibaadu de. Xam nga kon léegi de waa kay, c'est comme ibaadu yi ñoo ne Yàlla rek laa taqarabu, ñoom ñooy def yi. Kon ñun ñi nga xam ne moom Ay bàkkaarkat lañ, laisse tomber.
Ça va, noo def? Ah, maa ngi si maa fi yéegoon jamono yi passé.
Waaw.
Ah, di la waxoon mooy sama kaawu jëkkër bi ak médecin bi.
Waaw.
Maa ngi si man de damaa mujj ëmb.
Ah?
Ma ne damaa mujj ëmb. Allo?
Ah, maa ngi lay dégg, ku la ëmbal?
Médecin bi.
Noo xamee ne médecin bi la ëmbal, xarit?
Non, xam naa ko parce que xam nga mën a sama jëkkër gëj nañoo def rapport sexuel daanaka.
Xarit, français yooyu bu ñaaree ci suuf nga jëm ak lu kaa bi danse danse.
Maanaam man sama jëkkër.
Waaw.
Gëj nañu laalante, xam nga li ma la wax.
Waaw.
Voilà, loolu moo tax depuis ba ma defee médecin bi ma xool presque un mois et quelques jours la, yaa ngi comprendre.
Waaw.
Mais fan yi yëpp damay sentir que damay amee ay nausées, damay sonn, damay tayal yooyu noonu, comprendre nga.
Waaw.
Ba barki démb rek laa jékki-jékki di nausée, di wàcc yooyu noonu. Après si laa dem pharmacie jënd test bi, ñu ne ma danga mu def deux traits daal.
Ñu ne la ëmb nga ba sa xàppataati, waa.
Voilà, léegi sama jëkkër.
Pédiatre bi, waa, c'est ça, pédiatre bi, waaw.
Sama jëkkër ëmbaluma te médecin bi dama ko kaa wax, comprendre nga, te man dama bëgg a yàq ëmb bi.
Waaw.
Médecin bi ne ma soo ko dindee dama lay plainte.
Kon médecin bi tamit yëg na ne da nga ëmb.
Wax naa ko ko. Léegi mu ne ma soo ko dindee dama lay plainte, comprendre nga.
Bu baax.
Voilà, mu ne ma man xam naa sax ñu ko mën a dindi, am naa ay collègues yu ko mën a dindi, mais loolu c'est pas bien du tout. Te man instant nii li sama problème may bis ci sama jëkkër yëgul ni loolu la, te bis bu ko yëgee dina xam ne du moom. Te instant nii bëgg naa su ko xamee dina ko xam kay, ndax man maa ngi dëkk ak moom.
Nu mu koy xamee? Waaw, mais nu muy xamee ne du moom moo la ëmbal, je veux dire?
Waaw, parce que gëj nañu def, gëj nañ ko def moo tax.
Yaag sa jëkkër gëj ngeen laalante la, gëj gëj gëj, pour la?
Waaw.
Pourquoi?
Waaw, parce que waxoon naa la, nee naa la man en fait sëy bi daa am lu ma fi bàyyi, mais amatuma lenn lu may ressentir ci moom. Man waxoon naa la ko, n'est-ce pas? Moom parfois damay jéem a
Ba yow xarit, yenn saa xelu nag laay yor, wax naa leen ko ba tàyyi, maay gën a nagee Ismaïla Yacine.
Voilà, loolu la, man wax naa ko.
Neen ma loolu.
Moom.
Waaw.
Waaw, maanaam man amatuma lu may ressentir ci moom. Moom parfois daf may jéem a forcer, mais dem na ba xam ne buggul, moom tamit daf ma si fekk si daal, day tëdd jàpp ñaamburam, ma tëdd jàpp sama ñaambur, xam nga li ma la wax. Voilà, mais kële ne le ma defante il y a presque un mois et quelques jours, comprendre nga.
Waaw.
Léegi moom nag démb, xaw ma barki démb, dama ko wax, mu ne ko man de dama toll diggante. Mu ne ma loolu nu mu mën a nekkee? Ma ne ko ah, jënd naa test te instant yi mooy loolu. Après mu ne ma nañu gisee, mu jëndaat même test, ma defaat pareil, mu ne ma yow da nga ëmb, comprendre nga.
Waaw.
Léegi mu ne ma léegi lan moo ci sa xalaat? Ma ne ko dama ko bëgg a dindi. Mu ne ma boo ko waxaatee bu jëmee kaw dama lay plainte. Instant nii li sama problème, buggul ma dindi ëmb bi, te sama jëkkër bu yëgee ne dama ëmb moom sama àdduna day yàqu, may bés. Ok, maanaam ba ma laalanteeg waa ji, dama ñëw damay dégg ñu ne xawma ardanke, xawma am na ay garab yoo xam ne ardanke la tudd xawma.
Aldanke, waaw.
Voilà, dañ ne xawma soo ko baxalee day raxas sa biir bi daal.
Pour tuur ëmb bi.
Waaw, parce que man non, boobu xamuma woon dara daf ma jot, comprendre nga.
Waaw.
Boobu ci bees bees bi la, parce que dañuy wax pilule lendemain baaxul noonu, te dama ko arrêté di ko jël.
Waaw.
Après ci laa baxal garab boobu, ma naan ko ci même jour.
Kon yow saa yoo laalante waat ak waa ji rek da ngay jël sa pilule du lendemain rek aju.
Non, benn yoon laa ko mos a sekk ak moom, wax naa la benn yoon bi ñu gisee woon laa ko mos a sekk ak moom, benn yoon boobu nag laa ci jël ëmb nag.
Waa Collé, li ma bëgg a xam mooy yow à quel moment, kan moo la conseillé nga dem wax waa ji ne da nga ëmb?
Dama jaaxle woon rek. Ba pare ma tiit nag, ma ba pare damaa foogoon su ma ko waxee day d'accord pour ñu dindi ko.
Non mais
Man instant nii loolu mooy sama problème, parce que xam nga man maa ngi la doon wax waa ji dafa mel ni man ni ma ko bëggee moom bëggeewu ma noonu. Pour man su ma ko waxee loolu day sawar pour ñu dindi ko, mais man dama ko wax mu ne ma déedéet.
Léegi yooyu tey nga dee.
Non, musuma nausée si kanamam. Man su ma sentir ne damay waaj a am nausée rek damay génn dem ci toilette bi.
Ah, ok.
Non, du ci xam dara, mais day gis damay tayal ba pare damay biddanti yooyu. Moom dana ma lu la dal, mu ne ma coono. Moom dafa jàpp ni comme xam naa ni may accéléré liggéey bi, coono kese moo ma jàpp. Ma ne ko sama yaram bi fan yi moo neexul. Mais xamagul lan la nag. Te waa ji dafa jàpp ni ba tey damaa divorcé, comprendre nga.
Waaw, parce que loolu nga ko waxoon, danga ko ne femme divorcée nga.
Voilà.
Waaw, bu leen fàtte de, moom loolu la waxoon kii bi. Da ko waxoon ne ko voilà, dafa divorcé alors que divorcé wul. Bu leen fàtte histoire bi, noonu la demee woon. Moo tax gis nga fen baaxul, ma ne ko fen baaxul. Waaye waa ji waxoo woon dafa marié wala célibataire la nga waxoon?
Non, célibataire la, il n'est pas marié.
Waaye yow Collé, xam nga ne laay la.
Marié wul, marié wul, marié wul.
Collé, est-ce que yaa ngi jàng sa situation yow?
Maa ngi koy jàng bu baax. Dama jaaxle instant yi, dama jaaxle ak entourage bi ma dëkkee koñ bi. Te wax naa la sama jëkkër genre bu mu mel, bu xamee ni carrément nekkul moom, dina yàq sama dër bi te dootuma jarati dara ci kii bi. Te man mënumaa jàkkaarloo médecin bi naan ko damaa am jëkkër. Loolu mooy sama problème bi. Te nee na ma du ma dindi ëmb bi. Mu ne su ma yëgee ne dindi nga ko, di nga am problème sérieux. Te damaa jaaxle nii depuis démb, damaa jooy jooy jooy, damaa jooy ba mënatuma jooy en fait.
Bi non, bi dama la bëggoon wax bi mooy sa premier ëmb alors que yor nga benn doom, j'ai oublié. Yéen ñi ma naan récap récap, Collé mi daf fi woote woon, je sais pas quand, mu wax ñu ne dafa marié. Léegi comme mook jëkkëram, jëkkëram joxu ko affaire bi kawlal bi, xaw ma foofu loo fa waxoon, ma chérie.
Non, affection, comme daf may dóor, daf ma sonal daal may.
Ah, jëkkër ji da koy toroxal, da koy dóor, da koy torturer, voilà. Moom daal jëkkër ji day mel ni nekkut ak jabaram daal ci bi kii bi, nee nga di doxaan, di def ay mbir, je sais pas.
Non, du doxaan moom.
Du doxaan.
Yàlla, non, du doxaan.
Mais dóor yi ci torture bi rek la yem.
Ak waxi, waa, ak waxi naqari, ay waxi ñaaw. Loolu rek la may wax seulement waaye.
Ok, léegi nee na comme jëkkër ji mu ngi koy def loolu, moom nag amul loolu te wax dëgg Yàlla utiwu ko feneen. Yàlla def doomam bi am rendez-vous ci pédiatre bi, n'est-ce pas?
Dëgg la waaye, c'est vrai.
Waa kay, doomam bu ndaw bi am rendez-vous ci pédiatre bi, mu yóbbu ko. Nee na ba mu duggee ci cabinet pédiatre bi rek, coup de foudre xarit, mu daal di am lu jóge ci xolu pédiatre bi ne fa bu xeet dugg ci xolu Collé bi, mbuggeel daal di dugg foofu noonu. Ñoom ñaar lu mu gaaw gaaw jour boobu ngeen laalante wala dama xaw a fàtte kaar?
Non, laalante man dañ doon déggante téléphone benn jour.
Aha, mais attends ma chérie, attends, par ndànk-ndànk rek, duuli gën ma gën a fàttaliku. Léegi moom nag si foofu balaa muy di génn, moom pédiatre bi ku ne xam na ne am na lu cofeel ci kiiwam, ñu jëlante ay numéro. Xam naa mbelloo laaj ko ndax elle est mariée, parce que góor ñi loolu lañ lay njëkk a laaj, célibataire wala marié. Mu ne ko célibataire. Mbelloo daal di koy laaj numéro am, Collé bien sûr avec grand plaisir mu jox ko numéro bi. Ñu commencé di déggante. Bañ nekkee di déggante nag ba mu yàgg, ah, yaram yi am lu ñu laaj, ñu daal di attends, Mbelloo moo la jox rendez-vous ci cabinet ba, n'est-ce pas?
Waa, def ma invité.
Waa kay, ma chérie, bàyyi ma duul, maa ngi xaw a fàttaliku. Merci. Ba pare da nga bëri bruit, moo tax ma lay muté, may dindi sa micro bi. Léegi Mbelloo invité ko ca cabinet ba. Ba ñu ñëwee, nee na ci salle d'attente bi ngeen doon ñamante, ma chérie, wala salle de repos bi?
Non, dañoo flirté foofu juste rek, mais après lañu dem benn auberge.
Ah ok, ba mu ko invité ci cabinet ba, ñu dem ci salle d'attente bi la wala salle de repos?
Salle de repos bi.
Ñu dem ci salle de repos, ñoom ñaar ñu fay ñamante, ñu fay flirter. Sama xel mi woyu, ñu fay flirter lu am jom. Mbelloo nag affaire bi doyu ko, Collé affaire bi doyu ko, ñu ne nañ joxante waat rendez-vous plus tard. Ñu dem ci benn hôtel ñoom ñaar. Lu kii gëj a laalante rek, kii jox na ko ba mu lu anti gëj a laalante rek, Mbelloo satisfaire na ko ba mu doy sëkk, ba wisal ko. Anti tay daal di ñibbi. Benn yoon boobu lañ ko def. Après ba nga xëyee suba, da ngaa naan pilule du lendemain?
Non, naanuma pilule du lendemain parce que damay wax ni baaxul, dañ naan, parce que dama ko doon naan avant, mais day jàpp après sama biir bi di métti, après ma arrêté ko nag. Après ci laa jël ardanke, ma baxal ko.
Ah, ok, kon loolu moo waraloon. Ok, léegi moom ba mu demee këram, comme dégg na ñu ne pilule du lendemain baaxul ci jigéen, ba pare daf ko commencé woon di ko def ay maux de ventre, nee na ci la ko arrêté. Waaye nooy jëlee pilule du lendemain alors que tu étais mariée?
Non, maanaam xam nga parfois man li may def planning bariwul.
Ah, pour sa jëkkër bañ la.
Waaw, wala.
Ok, saa yoo laalanteeg sa jëkkër da nga ko daan jël, mais da ngay gis da la daan def ay maux de ventre yu atroce, nga ne nga bàyyi ko. Léegi ba nga ñëwee nag, comme xam nga ne pilule boobu moo la waroon jàppale pour nga bañ a ëmb, comme yaag waa ji so waa ji solul kawas ba mu lay laal. Léegi yow ci nga ne nga dem jël aldanke.
Nga baxal ko, comme am na loo ci dégg, ferñeent yoo ci dégg, nga ne xaaral nga jël ko baxal ko, ndax nee nañ dafay raxas biir, nga ne nga raxasaale mën yu bi dugg sa biir taati. Nga raxas, nga ne yow nag nga foog ne comme raxas nga rek jeex na, affaire ya dem na. Actuellement nag nga toog ba mu yàgg, nga sentir ne comme xas nga ba ëmb, xam nga li ci ëmb, nga sentir ne y a quelque chose qui cloche, nausée par ci, nausée par là. Boobu fekk gisagoo say règle ñëwaguñu.
Non, ñëwagul de.
Sa période règle, pardon, exeegul.
Non, accès.
Après ci la commencé di gis signes yeeg symptômes yeeg yooyu, mu xam ne xel la lii grossesse la. Mu daal di dem ci docteur ba fa nga defee test ci kii ba.
Non, man maa njëkk a def test bi.
Ok, mu def test première fois, mu gis ne test bi positif na. Mu demaat ci pédiatre bi, parce que comme ni ma leen ko waxee woon sànq, bëgg na yàq ëmb bi, mais bëggul dem feneen ñu koy xamal, parce que elle est mariée, risque la, ragal du ko def. Mu ne xaaral mu dem ci kooku, comme kooku médecin la, mu wax ko ne dafa ëmb. Mais lim ci doon xaar amu fa. Ba mu demee foofu wax ko ne dafa ëmb, kooku daf ko wax nañu ko confirmer, jël test bi, mu sawaat ci, ñu def test urinaire bi, mu gis ne, wala test sanguin ngeen def?
Man je ne sais pas, xaw ma sax bon.
Test sanguin, ma chérie, ak urinaire, lan mooy xamoo ko? Dañ lay jëlal prélèvement de sang lañ lay defal, ma chérie.
Maanaam dangay saw, non, danga
Ah, test urinaire bi la, mooy bi ngay saw ci test bi boobu la defaat, ñu gis ne carrément Collé ëmbul ba ci xàpptaat ya, ëmb na ba ca doq la, xarit. Léegi nag médecin bi ne ko: ah, ëmb bi da nga koy garder. Collé ne da koy yàq. Mu ne ko bis boo yàqee ëmb bi, man ak yow dinañ am problème. Par contre bu leen fàtte ne Collé, médecin musul wax médecin bi ne pédiatre bi comme quoi que ne dafa am jëkkër. Collé daf koo mës a gëmloo ne moom célibataire la. Moom tamit mu yaakaar ne célibataire lay tëddal, mais wax na ko ne am na doom, parce que doomam la andi woon. Lii mooy kaawu Collé. Actuellement elle est mariée, te moom nee na même bu xalaatee ne wàccu baa ngi waaj a ñëw, parce que boo amee nausée da ngay am envie wàccu, bu xalaatee ne affaire yaa ngi ñëw, day daw dugg ca douche ba. Bu ko defee jëkkër ji du xam, mu def fa lam fay def ba pare génnaat. Jëkkër ji nag seetlu na ne temps yi jabaram li muy nelaw bëri na, li muy tayal bëri na, nekkatul daal à 100%. Début grossesse dafa métti ba ku la xool xam ne yow mi y a quelque chose qui cloche. Moo ko dal actuellement. Te nee na nag moom xam na xel ne jëkkër ji jurul xale bi, parce que moo jëkkër ji bañ gëjee laalante xaw ma ban 1900 la, 1900 war ga dërëm, damay duul, mais noonu la xaw a mel pour cas bi gën a naas. Léegi nag cas baa ngi nii, critique baa ngi nii, kaana Collé ëmb na, te nee na pédiatre bi nee na bu ko yàqee dina am problème. Xamul nu mu koy waxee ne il faut mu yàq ko parce que dafa am jëkkër, lu ko cay fekk on sait pas. Te nee na aussi jëkkëram, gis ngeen ne da koy dóor, di ko saaga, di ko def lu dul toroxal jëkkër ji, defu ko ko ci biir kër gi. Nee na bu ko jëkk moom xam na ne bu jëkkër ji yëgee dëgg bi, dina ko wëree àdduna, dina ko capp, di ko wane fu ne, haut-parleur lay takk, def caravanam fu ne, mu nodd fa: sama jabar dañ koo ëmbal. Léegi nag Collé.
Solution de laa bëggoon may bés.
Lan mooy solution bi? Gàtt gàcce bu gàtt moo gën bu gudd, ma chérie. Lan mooy bu la sa jëkkër nangooy may baat tasal doom bi foo koy juree? Xam nga grossesse bi génnagul.
Non.
Pardon, am nga un mois grossesse?
Waa, am na.
Ma chérie.
Sax waa.
Xam nga, je sais pas ba xam ku sew nga, bon, bul wax sax, bul décrire sa physique, mais bu fekkee amoo yaram, cela veut dire sa grossesse bi du teel a génn. Bu dee da nga am ventre plat, sa biir bi du teel a génn. Deuxième doom nag nee nañ mooy gën a gaaw a génn. Man juróoguma deuxième doom ba xam nan lay mel, mais dégg naa boo xasee ba ëmb, boo ëmbaatee biir bi day gaaw a génn. Loolu dama koo dégg, dunduma ko, mais dama ko dégg. Mais gis sama chérie, balaa gàcce googu yëpp di la ci fekk, nga xam ne sa jëkkër ji en bi mu la amee nii, nee na si ok, kon mu ngi noonu. Balaa loolu yëpp di ci xew, est-ce que doo dem? Ah, ñii nee nañ c'est vrai, ñi nga xam ne ëmb nañ deuxième fois, c'est nee nañ c'est vrai. Loolu dama ko dégg parce que man dalaguma, ndax man benn doom rek laa am, muy Tijaan. Yaa ngi dégg, ma chérie? Est-ce que doo dem nga avouer médecin bi, pas tas sax, mais nga avouer médecin bi ne ko da nga am jëkkër?
Ma wax ko ko.
Ne ko da nga am jëkkër te ëmb bi mënoo ko garder.
D'accord.
Je sais pas, man je sais pas, parce que sa jëkkër gëmuma ne, est-ce que yow mës nga ñaan sa jëkkër baat?
Non, musuma ko ñaan baat de.
Yaakaar nga ne boo ko ñaanee sa baat dina la may?
Dina ma may, waa.
Parce que moom wax na ma ko, nee na ma boo ma ñaanee baat rek dinaa la ko may.
Yow nga ne sa waajur yi ñoo taxoon munoo dem.
Waaw, loolu la, waaw.
Parce que daa mel ni loolu nga ma waxoon bu ma xawee cas bi, dama ko xaw a fàtte. Que ne ok, que ne sa waajur yi ñoo ne boo tasee dinañ la bàyyi àdduna ak àllaaxira, xaw ma, des trucs comme ça.
Non, je ne sais pas, sama maam laa nekk, mais su ma tasee dinaa dañ lay indil ay problème, ay détails, ay yooyu noonu, xam nga fépp loolu.
Ma chérie, ñaari solution yi moo ci am. Yow yaay tànn: nga divorcé, dem dund sa grossesse te bañ a rey xale bi nga xam ne du pesé wu ci sa mentalité, parce que loolu du ñëpp ko mën a dund. C'est vrai que fœtus la, mais am na ñoo xam bu ñu yàqi ëmb ba ñuy dee. C'est gis nga ne fii am na ñoo xam ne boobu ba léegi dañuy woote di la wax ne yàq nañ ëmb, loolu moo leen traumatisé ba léegi. Loolu man moom, man mii sax di wow naa xol trop, mais je xaw naa ne loolu mënuma dund ak moom, mis à part mu doon grossesse à risque, médecin na ma dindi ko. Mais sinon moom yàq ji ëmb toog tranquille noonu, xam naa ne loolu du jóge sa bopp. Le fait que yàq naa ëmb, yàq naa ëmb, loolu foog nga mën a dund ak moom. Poids bu lourd la si sa bopp bi.
D'accord.
Moo tax loolu laa lay bañal. Divorce bi daal, bu fekkee moo la gën a arrangé, def ko. Bu dee am nga foo jëm, benn doom la la Yàlla mayegum. Bu ko defee yaag médecin bi ngeen dem.
Charge.
Ah.
Moom nee na ma dina ma xamul li xew, mais nee na ma dinaa la jël en charge, lu ci war dinaa ko def, bu la Yàlla mayee nga mucc si jaama après ñuy décider
Génnal. Tasal, tasal, ma chérie, tasal, tasal. Tasal, parce que de toute façon sa jëkkër ji doomeraam la. Moom bu doon góor gu baax la sax, ñu ne xaaral ñu xasaale la fa tuuti. Yow, c'est vrai que li nga def dara baaxu ci. Keroog waxoon naa la ko, dama la koy répété waatal tey: li nga def dara baaxu ci, waaye góor gu doomeraame nga ko séqal. Kii boo ko bàyyee day doon doomeraam en moins, ma chérie. Góor goo xam ne joxu la affection, lu dul dóor di la saaga, mënu ko ci yow. Bu la joxoon la nga yelloo ci kaw lal bi, doo dem di ko uti ji feneen. Ñoom nii la ñuy def, ay baadoola lañ, lii lañ ñuy wax. Da ngay gis ñoom bu ñu demee doxaan wala ñu dem di kii sax, nga gis nit ñi yow la ñuy sikkal, yow jabar ji la ñu naan mooy yow jabar ji jongewul di kii jongewul di mooy mel ni mbete jonge mooy tee góor yëpp doomaraam yooyu. Jabar ji kat boo demee jongewul de, boo demee daa rafet nii rek taar, waaye jongewul de, boo demee làmmiñ bi rëy rek waaye jongewul, di la xas ba nga ràpp. Mel ni ñoom ba ngay laalanteeg sa jëkkër, ñoom ñoo ne duulkat yooyu ñoo nekk sa biir néeg, mën a duul, ñeme Yàlla ba bu les tombe. Te fekk doomaraam jooju moo safaanu rek. Yow def nga la la war, def nga ko. Yow kuy jonge yaa ko gën a jonge, yow kuy woyu yaa ko gën a woyu, yow lu ku mën a jommal góor yaa ko dàq, waaye doomaraam ji munul yem ci yow. On sait pas.
Maa yàq de moom, dëgg Yàlla.
Léegi bu demee di doxaani, gis nga góor bu defee dara dañ koy jox justificatif, dañ naan ku jigéen kee ko waral. Waaye ñun jigéen ñi bu ñu defee dara rek, waaw, ñu ne dañoo bon daal, dañoo bon, fekk ñoom ñooy doomaraam yi laa la wax. Kii kuti la, góor guy dóor jigéen di ko saaga di ko toroxal doomaraam la. Sa jëkkër ji mooy le roi.